40 simili ak 5 moo bootu ci midi. Mbokki rafetlu ànd beeg suñuy programme ci ITV, dal leen jàmm ci jotaayu njolloor si. Tàggat ndaw ñi, fexe nag ñu mën a am ab xam-xam ci métier ma pétrole ak gaz. Loolee nag gouvernement bu Sénégal daal na cay dogu. Ndar Géej nag fas yéene nañ fa taxawal ab centre de formation. Kàddu yoo xam ne mi ngi bawoo ci jëwriñ bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum xëy mi ak formation professionnelle. Koom-koomu réewuk Sénégal ngir rek ñu mën kaa sukkaliku sukkaliwaat gannaaw mbasum coronavirus la li mbir moomee nag lu mën a ne la gi ngir di nag kàddu yoo xamante ne ki ko yëkkati bokk na ci Abdou Diaw, moom nag taskatu xibaar la muy yëngu ci wàllum koom, ganu Alassane Samba Diop. Ñoom ñooñee nag ci waxtaan gi ñu sekk daal di koy lal ci nag koom-koomu réewuk Sénégal nees def ba daal di koy sukkalikuwaat gannaaw atum 2020. Lépp nag jot nañu ko becci moom it ak Souleymane Fall, moom itam xam-xamam màcc ci lu jëm ci wàllub yoon, waaye itam lu jëm ci loo xamante ne mën naa sukkali réewuk Sénégal. Ponk gu mujj ci jotaay gi daañu ànd ak Baba Ndiaye mu fas yéene dellusiwaat ci li yéenekaay yi xëy fasal tey jii, yemook altine 20 fan ci weeru juillet atum 2020. Mbokk yi, bisimila ci jotaayu njolloor si. Ëllëgu réewuk Sénégal ci wàllum koom ak budget ci gannaaw atum 2020 di nag ponk bi nga xamante ne daañ nañ ko yëkkati tey jii ci suba ci matinal bu i rajo. Taskatu xibaar bi di Abdou Diaw moom nag daal dina cay àddu. La mu xam ne nag jamono ji ngir ñu sukkaliku sukkaliwaat réewuk Sénégal faw rek ñu jaarale ko ci li nga xamante ne moo di secteur informel bi. Abdou Diaw, gannaaw nag émission bi nga xamante ne mooy matinal bu i rajo, daal dinay dékk ay kàddu ki nga xamante ne moo di Sofia Ba, ñu teewlu ko.
Man dama jàpp ne tey li nga xamante ni moom la ñu tuddee relance, parce que tey économie bi sonnoon sonn na si wàllu si secteur yi boo jëlee, parce que économie dafa laalu si ñetti secteur essentiellement: secteur primaire, secondaire, tertiaire. Primaire wàllu mbéy meeg agriculture, pêche bi; secondaire bi wàllu industrie beeg PME yi, te boo beneen bi mooy secteur tertiaire. Boo xoolee nag si secteur tertiaire si ñaari dernier secteurs yooyu noonu si le secteur informel gën a bëri, te secteur informel tey état bi mën na si appuyer pour mën a assurer relance. Comme nu mu koy appuyer mooy tey ñu identifier d' abord secteurs yi nga xamante ni ñoo si évoluer. Boo leen cartographier, di nga mën a am au moins une idée si données. En plus da nga leen mën a accompagner si wàllu financement, parce que tey ñëpp ñi ngi évaluer, ñi ngi am nañ ay idées yi macha Allah, ñi ngi taaba taaba, mais état bi fekkee ne tey génn na benn montant boo xamante ni mu am benn mu octroyer directement sans intermédiaire, franchement tey dana leen permettre ñu mën a gën a diversifier seen activité. Te tey boo diversifier activité, da ngay mën a am benn marge de manœuvre boo xamante ni nga ko mën a gagner. Beneen tey aussi mooy wàllu du accompagnement bi du finance rek, accompagnement bi wàllu xel la, nga xelal leen, nga jàppale leen de telle sorte que ñoom tey wàllu comptabilité ñu mën a am seen plan de comptable yoo xamante ni danañ ko mën a am. Lu si mel ni wàllu impôt, parce que état bi da si gagné. Tey jàpp nañ secteur informel, c'est vrai que bëri na, mais état bi aussi li mu si capté si wàllu fiscal, wàllu fisc bëriwul, parce que ñu bëri tey pour nga fay fisc, il faut nga nekk en règle, il faut nga benn comptabilité. Et je pense que tey secteur informel tey man dama jàpp ne mooy nekk tey fer de lance bi nga xamante ni mooy mën a permettre tey état bi moom mën a réussir relance globale économique.
Sukkaliwaat koom-koomu réewuk Sénégal, nguurug Sénégal war naa mën a taxaw itam lu jëm ci sukkalikuwaat lu ñeel lii di secteur privé national. Loolee nag di gis-gisu ki nga xamante ne moo di Souleymane Fall. Moom nag xam-xamam dafa màcc ci wàllub yoon ak yoonal, rawatina nag ci wàllum jàmm ak wàllum kaaraange. Kenn la woon itam ci ganu Alassane Samba Diop, ñu teewlu ko ak Sofia Ba.
Mbas mi nu mu impacté économie mooy nit ñi d'abord liggéeyuñu. Maanaam ñun boo xoolee suñu taux de croissance pendant 3 ans ñoo ngi doon atteindre 6 ba 7 %, mais taux de croissance bi boo moytul 2020 bi dina wàññeeku dem ba ay 4 % wala ba ay 3 %. Donc loolu boo ko gisee, c'est que nit ñi liggéeyuñu, maanaam recettes yi ñu doon dugal boo moytul tamit duñ ko dugal. Te loolu su amee, ça va poser un certain nombre de problèmes. Du ñu mën a financer en quelque sorte suñu économie, à moins que bailleurs internationaux yi ñëw jàppale ñu, te ñooñu seen jàppale daanaka bor la, te bor boo ko jëlee da nga koy fay. Donc le mieux mooy ñu xool ban stratégie interne la ñu war a mën a def bu fekkente ni dañuy mobiliser ay recettes, ay impôts et domaines, xool secteur privé national bi nan la war a mën a participer ci économie bi, ñu jàppale leen.
Ñu jàppale baykat yi, jàppale sàmmkat yi, jàppale ñi nekk ci pêche bi, ñu nekk ci digital bi ak télécommunication yi. Ñu jéem a xool vraiment comment il peut participer donc au financement de notre économie locale. Man li ma leen di wax rek mooy nañu gëm seen réew. Civisme économique bi, civisme financier bi, dañ ko war a am. Ñu xam ne effectivement l'État, c'est un garant qui est là. État du seen ennemi. Ñoom déjà ñoo ngi def lu am solo, ñu ngi liggéey, mais il faudrait que ñu xool ñoom ak état bi, ñu discuter, xool ñoom lan lañ soxla ci banques yi, prêt yi, loo xamante ni taux d'intérêt yi dafa élevé woon. Situation bi war nañu mën a permettre tey ñu raccourcir délai yi, en même temps wàññi taux d'intérêt yi, pour effectivement ñooñu ñu participer activement sur l'économie. Loolu kese moo fi nekk. Loolu bu ñu ko deful, on va rater la situation.
Wàllum koom la ñuy desandi ak mbasum coronavirus, fexe nag ba sukkalikuwaat ci wàllub koom, rawatina nag réew yi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci dendo Afrique. Ab kuréel daal na ci dogu daal di juddu, waaye itam amalub janook taskatu xibaar yi démb ngir rek xool pexe yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ngir yëkkatiwaat koom-koom gi ci Sénégal ak ci dendo Afrique. Ñoom nag ña ngay xamle ne dogu nañu ngir daal di taxaw indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne réew Afrique yi ñu ngi koy jànkonteel ci jamonoy mbasum coronavirus. Ci ndaje boobu nag teewoon na fa suñu ndaw Abdourahmane Ly.
Bile kuréel ñuy wax les expertises pour l'action au développement taxawal nañu ko. ONG bi bëgg nañu mu doon luy wër àdduna. Jubluwaayam leer na: fexe dajale ay boroom xam-xam ngir suqali koomu dëkk bi, jëm sax ci koomu continent bi.
Ay experts ñoo dajale ci xam-xam bu ne, ñoo daje xalaat ne war nañ teg loo xamante ni tey jii experts yi fa la ñuy mun a daje, structure boo xamante ni tey jii bu réew mi soxlaa, président soxla ne dafa bëgg par exemple ñu defal ko xalaat ci wàllu retraite, ci wàllu problème mu économie dëkk bi, ci wàllu problème mu mbas mi, ñu am la structure qu'il faut, ñu am organisation boo xamante ni tey jii bërëb la boo xamante ni fa la ñuy saytoo lool, fa lañ koy xalaatee. Bu ko defee rapport yi ñu koy jox moom mu amal njariñ président, amal njariñ réew mi.
Daanaka taxawalu bile kuréel daa ñëw fu ñu ko soxlaa, muy jamonoy mbas, muy mbas bu am ay njeexital yu metti ci koomu dëkk bi. Ngir ki jiite kuréel bi, ngir ñu mën a yëkkatiwaat koom gi, faw ñu jàppale sàmmkat yi ak baykat yi, rawatina ci benn programme post Covid bu ñu war a taxawal.
Maanaam ñu jël ay appui budgétaire, ay ndimbal jox ko secteur agriculture, secteur pêche, les secteurs artisanaux. Secteurs yooyu, il faut président jàppale leen pour que ñu am ay fonds de roulement, fonds de trésorerie boo xamante ni si lañ mën a sukkandiku pour pouvoir relancer l'économie.
Wante ngir kile xam-xamam màcc ci wàllum koom, mbir moomu daa am li ko jiitu.
Nag wax relance économique dafa teel, parce que amuñu les données nécessaires, amuñu les informations yu mën a tax ñu mën a statuer wu sur ça. Pays yu mag ñi du mel ni exemple France, dañ nekk ay dëkk yoo xam ne ñoom waxtu bu ne mën nañu évaluer seeni économie. Ñun amuñu capacité boobu, ndaxte du suñu économie yépp moo formel, daf ci bare wàll joo xam ne informel na.
Comme kuy wax ni kon crise bi jeexagul léegi ci dëkk boo nga xamante ni koomam gi yépp ci informel la wéeru, wante mu di secteur bu adapté wu ci situation bi.
Léegi nii maa ngi doon wax waxu jaaykatu jën yi nekk marché. Ca marché ba ñu ngi yore seeni jën, bu ñu gisul ku ko jënd, am nañu ay clients yu nga xam ne xamoon nañ leen, yor seen numéro de téléphone, dañuy jël jën bi rek photo ko, yónnee la ko, daal di ne la jën baa ngi nii, nga xool jën yi, waxaale. Après boo jëndee, ñu waasal la, daggal la, yónnee la ku la livré, nit ki ñëw indil la ko ba sa biir kër te doo fa jóge.
Muy kon ay expert yu am liggéey, benn ci seen mission yi njëkk, xool nan la ñuy def ba yëkkatiwaat koomu dëkk bi.
Abdourahmane Ly, doomu jàngoro bi di coronavirus, tolluwaay bi ci réewuk Sénégal la ñuy waxtaanee. Ñetti doomi aadama ñoom ñoo yokk ci lim gi nga xamante ne ñoom ñoo faatu ci mbas mi ci réewuk Sénégal, yóbbu ko ba 170, gannaaw nag ba mu duggee ci réew mi 2 fan ci weeru mars atum 2020. Ci bésub tey nag, ci 639 test ya ñu jot a amal, lu toll nag ci 138 ñoo ci daal di génn amee doomu jàngoro bi di coronavirus. Lu toll itam.
Ci 41 di ay cas communautaire, maanaam xamuñu fa ñu jotee ci feebar bi. 34 ñoom ñoo ne ci sauvetage. Kàdduk docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, directeur bu prévention.
Ci 639 test yi ñuy def, 138 ñoo ci positif, 97 cas ñoo ci contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. 97 ñoo ci cas contact, mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo jot feebar bi te dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. 41 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji waaye dañoo xamul fan lañ ko jëlee. Ci ñooñu nag, Mbao am na ci juróom, Ouest Foire am na ci ñett, Saint-Louis am na ci ñett, Ziguinchor am na ci ñett, Mermoz am na ci ñaar, Thiadiaye am na ci ñaar, Parcelles Assainies am na ci ñaar, Yoff am na ci ñaar, Almadies am na ci benn, Avenue Lamine Gueye am na ci benn, Bignona am na ci benn, Colobane am na ci benn, Diamniadio am na ci benn, Diourbel am na ci benn, Gibraltar am na ci benn, Guédiawaye am na ci benn, HLM 6 am na ci benn, Joal am na ci benn, Kaolack am na ci benn, Liberté 2 am na ci benn, Liberté 6 am na ci benn, Mamel am na ci benn, Nioro am na ci benn, Nord Foire am na ci benn, Rufisque am na ci benn, Touba am na ci benn, Yëmbal am na ci benn. 50 cas ak ñeent ñi entré woon wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 34 cas ñu ngi ci des ci service réanimation. Ñett ñàkk seeni bakkan ni ki démb dibéer 19 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan.
Ngir fexe nag ba wàllante doomu jàngoro bi ci diggante ndongo yi nga xamante ne tàmbaliwaat nañu njàng ak njàngale gannaaw ba ñu ko tëjee woon ndax coronavirus. Loole nag di taxawaay bi nga xamante ne mouvement Action amal nañu ko. Njiit la di nag professeur Daouda Ndiaye, moom nag daal dinay jagleel fi nga xamante ne nag moo di département bu Pikine ak classe d'examen yi nga xamante ne moom la ñu fay nemmeeku lu toll nag ci 4000 ci ay fourniture yoo xamante ne daañu ko mën a jëfandikoo ngir moytandiku wàllante gi jëm ci bile doomu jàngoro di coronavirus. Professeur Daouda Ndiaye, ay kàddoom dañu koy teewlu ci micro Mamadou Lamine Fatiya.
Pour le département de Pikine, 4000 xale, 4000 élèves, ñu jox leen kit yu nga xam ne bisu examen bi du ñu soxla di abalante ay matériel, parce que liñ ci xamul mooy au delà bi ngay def si nooy bi mu la koy wàll ci nooy bi, matériel bi ngay joxante entre xale yi mën na wàllu, mën na tax virus bi ñu wàllante. Donc ñu ne donc bu fekkee joxe na ne matériel bi dina tax non seulement parents yi dinañ leen dimbali ci wàllu si gafe gi, mais dina tax xale yi lii, en tout cas à Pikine, semaine examen bi am nañu yaakaar ne en tout cas benn wàllante du am ci pendant examen bi, parce que benn xale du jël matériel jël sa morom, te bu jëlee sama mën naa am xale bi am na ko, bu ko laalee nga am ko, xale laal ko, xale bi da koy am. Donc looloo tax ñu ne Pikine en tout cas gëm nañu ne avec lii examen bu jotee, parce que 4000 defe naa li ci des bëreetul ci Pikine. Buñ ko defee ya gëm naa ne en tout cas pendant ci examen bi wàllante ci xale yi du fi am. Te encore même ci wàll avant examen bi, même léegi léegi nii jëmale tey jëmale examen bi, xale yi dinañ am lépp lu ñu soxla ba nga xam ne dootuñu échangeante affaire seen biir, te donc dootuñu wàllante.
Ndar Géej dina dalloo ab centre de formation. La ñu fas yéene amal nag moo di tàggat ndaw ñi ci métier boo xamante ne lu ko tax a jóg moo di métier ma liggéey ci pétrole ak gaz. Xam ngeen ko, Sénégal daan nañ fay nemmeeku lu mel ni pétrole ak gaz. Ngir rek liggéey bi gën a mën a yomb, ngi faw rek ñu daal di tàggat ndaw ñi ci yooyu les métiers yooyu nag di kàddu ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum xëy mi ak lu jëm ci wàllum formation professionnelle. Mi ngi woon ca bët gànnaaru ko réewuk Sénégal ci teewaayu suñu ndaw ba fa di Momar Alice Niang.
Diwaanub Ndar dina am centre de formation bu yees bu jëm nag ci tàggat ndaw yi ci métier yi di pétrole ak gaz. Bërëb bi nga xamante ni fa la war a nekk, mu toll ci 2 hectares, nekk ci Bango, dalal na jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllub xëy mi ak formation professionnelle ak artisanat.
Xam nga Sénégal am na pétrole ak gaz, Président de la République dafa jàpp ne gannaaw loolu suñu borom dogal ko, li am solo mooy ñu waajal suñu ndaw ñi, tàggat leen ci métier yi ba nga xam ne dinañ mën a liggéey ci pétrole ak gaz. Bu ñu deful loolu, yeneen ndaw ñooy jóge yeneen réew ñëw liggéey ci pétrole ak gaz, te boobaa du am impact bu mu war a am ci suñu ndaw ñi ak suñu économie. Donc loolu moo tax président décidé ànd ak suñu partenaires yi ñuy trouvé tuddee Banque africaine de développement pour tabax fii ci Saint-Louis centre bu mag bii nga xam ni ci 2 hectares lañ koy def fii ci suñu gannaaw.
Tànneefu Ndar nag ngir amal fii centre bi dafa am ci lu ñu sukkandiku.
Waaw, jàpp naa ne Ndar tànn ko, li ko sabab mën nañ ko leeral. Benn mooy Ndar am gis nañ fi pétrole ak gaz. Centre bi centre boo xam ni day am taxawaayu international, parce que ñun ak Mauritanie ñoo bokk pétrole bi ak gaz bi. Centre bi day am dimension internationale. Jàpp naa ne Ndar moo nekkoon place bi nga xam ni moo gën a placé pour ñu mun fi def centre bi. Donc fii am na pétrole, Mauritanie aussi am na pétrole, am na gaz. Jàpp nañ suñ ko defee fii dina tax centre bi mën a former ndaw ñi nekk fii ci Saint-Louis, nekk ci Sénégal.
Taxawaayu centre de formation bi nga xamante ni war nañ ko livrer fileeg 24 weer dafa bokk ci projet bi nga xamante ni moo di projet d'appui développement compétence ak entrepreneuriat ci wàllu ndaw ñi ci secteur yoo xamante ni dana leen ñoŋal. Loolee nag Banque africaine de développement ak nguurub Sénégal ñoo ko financé.
Momar Alice Niang, gannaaw bët gànnaaru ko réewuk Sénégal, bët Saalum dañuy daal di wutali, rawatina nag fi nga xamante ne moo di Tenghory, nekk ca département bu Bignona, ak joriñ bi nga xamante ne moom la ñu denk wàllum njënd ak njaay, Aminata Assome Diatta. Moom nag mi ngi woon ca gox ba ngir rek daal di dem sukkaliwaat lu jëm nag ci ñu daal di jëfandikoo li nga xamante ne moom la ñuy bàyyee ci réew mi ak nees def nag ba ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàll mi daal di cee gis seen bopp, rawatina nag ci jamonoy mbas mi. Aminata Assome Diatta, ay kàddoom dañu koy teewlu ci micro Assane Ba.
Pandémie bi ñu nekk ni di dund demoon na ba dëkk yi nga xamante ne fa la ñuy jëlee suñu denrée alimentaire, dañu ne am na ñoo xam dañu arrêté woon di exporter, ne dañuy xool ndax ñoom seen stock dina leen doy d'abord balaa ñuy am dañuy jaay bitim réew. Donc ça veut dire que dëkk yooyu bu ñu amul woon stock bu doy, kon du ñu doon jaay, te xëy na dinañ doon nekk ci ay jamono yu jafe. Donc looloo tax bi président de la République waxee gouvernement am ku ci nekk na nga def li nga mën pour ñu atteindre rapidement autosuffisance bi nga xam ne lancé woon na ko bu yàgg, ñu ne dañuy dugal suñu loxo ci mbir mi, wàcc ku ci suñu fi nga xamante ne foofu la ñu cosaanoo pour pousse population bi ñu dem ci mbay mi, waaye aussi waxtaan ak ndaw yi ak jigéen ñi ak vraiment ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci dëkk yi, pour ñu xam ni ak agriculture mën nga ci am liggéey, mën nga ci indil koom bu am solo pour yow, sa njaboot ak ci dëkk bi yëpp. Donc te loolu ñu yaakaar ni ak service mécanisation bi war nañ ko mën a def bu baax, mën nañ ci àgg. Donc dina nekk occasion pour ñun ñu waxtaan ak ñoom ci benn projet boo xam ne ñu ngi koy expérimenter ci phase, en tout cas côté rural bi. Fii nii lañ ko def ci département bi, di ko fi expérimenter, di projet Jege. Bu jàngat yi ñu fay jëlee, loolu moo ñuy may ñu xam ndax pertinent na, mën nañ ko yaatal déjà ci département bi yëpp, région bi yëpp, mais ci Sénégal yëpp.
Rapport yu IGE 2016, 2017, 2018 ak 2019 nag bokk na ci ponk yi nga xamante ne waxtaane nañ ko ci tey jii ci suba ci seen matinale d'information Toc Toc Sénégal ak gan gi di Aïda Mbodj, député. Moom Aïda Mbodj nag la mu ci gis moo di lu njik njaak président de la République Macky Sall mooy njaak ci yooyu li rapport ak anam bi nga xamante ne moom lañ ci toppee doomi aadama yi, waaye itam liggéey mi nga xamante ne moo soxal yooyu les rapport yu IGE. Aïda Mbodj yamu ca leneen la mu àddu nag moo di déclaration de patrimoine bi nga xamante ne njiitu réew mi président Macky Sall daal dina koy yëkkati ci nag conseil des ministres bi ñu weesu, laaj nag kilifa yu Sénégal ngir ñu daal di xamaleek askan wi seen am-am. Député Aïda Mbodj gan la woon ci Toc Toc Sénégal, laaj ak tontu dox na diggante mag mi gi Maram Ndiaye.
Lu jiit njaag la te président mooy njaag, parce que IGE ci ron président la nekk. Kon nag responsabilité bi pour lu ñu wax IGE tooñ ko, responsabilité bi président bi la incombé. Moom mi nga xam ne parce que tam IGE bi du dem te demul ci ndigalu président. Amul tam indépendance bu mel ni Cour des comptes, moom ci exécutif bi la dépendre. Déclaration de patrimoine bi OFNAC moo ko santaane.
Mu ngi ko santaane 2014. Li may wax rek, daf ñuy nax di ñu nax ba naxaate bi dab benn xaritam bu mu bokkal politique mu taxaw, parce que loi 2014 17 moom moo wax déclaration de patrimoine am bokkul ak déclaration de patrimoine am moom. Moom déclaration de patrimoine Conseil kii constitution bi moo ko sant en son article 37.
Conseil constitutionnel la.
Mais lii OFNAC moo ko santaane ni ministre yi bu ñu leen nommé ci lu jiitu balaa 3 mois dinañ leen jox benn formulaire boo xam ne lu ñu am dañ ko ciy tëral. Man nag dama jàpp ne ministre du n'importe qui moo koy doon. Soo demee ba Yàlla suturaal la d'abord ci sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa askan, ba nga nekk ko, d'abord war nga njukkal askan wi. Te njukkal askan wi mooy ni leen sama loxo ngi nii d'abord.
Maître Omar Youm, jëwriñ bi nga xamante ne moom la ñu denk wàllum dem ak dikk ci jéeri gi, mu ngi woon nag ca Sédhiou, daal di dem nemmeeku ci gare routière ba fa. Jot naa waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo di transporteurs yi. Moom maître Omar Youm déglu li nga xamante ne moo di jafe-jafe ya ñuy jànkonteel ci gare routière ba, daal dina indi ay tontu suñu ndaw di ab envoyé spécial Amagor Robert Niang.
Si mbégte la capital bu Pakao dalale jëwrin bu yor wàllu dem beeg dikk bi fii ci Sénégal. Muy taw taw bu yàgg, waaye terewul transporteurs yi takk seeni tànt ngir teeru seen gan gile ba noppi di fësal seeni bëgg-bëgg.
Ñun de Sédhiou, gare routière bu bees lañ bëgg, bu moderne, boo xam ne day génn ci dëkk bi dem ci entrée dëkk bi. Moom lañ bëgg, parce que suñu gare routière bi, gis nga ko su tawee nu muy mel. Ñun nag góorgóorlu nañ, def nañ lépp, mais mënuñoo goudron gare routière bi, mënuñu koo pavé. Kooku nag état lañ siy xaar mu jàppale ñu si. Kon nag état la ñuy xaar, dañoo bëgg ngeen jàppale ñu si gare routière bu moderne, parce que tey ku bëgg moderne, état moom bu loxoom mënu see jóg, parce que bëgg nañ ay oto yi climatisé di daw Dakar Sédhiou, Dakar Ziguinchor Sédhiou, Kolda Sédhiou.
Buñ ci noppee, jëwriñ bu yor dem beeg dikk bi jël kàddu di xamle ni seeni joytu yi yëpp, li nga xam ni mooy loi d'orientation buy tënk dem beeg dikk bi fii ci Sénégal dina ci bàyyi xel.
Je suis venu ici au niveau de la gare routière pour faire une visite de courtoisie aux transporteurs, au regroupement des transporteurs. Le transport fait face à un défi extraordinaire d'insécurité routière. La loi d'orientation a prévu la création d'une agence dédiée exclusivement à la lutte contre l'insécurité. C'est dire simplement que nous sommes dans une dynamique de réforme pour voir le secteur des transports porter l'émergence du Sénégal à travers la création du Conseil national des transports terrestres qui sera mis en place et qui va porter la voix de la communauté des acteurs dans le transport terrestre.
Si noonu ba tey, kii di meeru dëkk bi moom it jël kàddu di jaajëfal njiitum réew mi si gestu bu mu gestu diwaanu Sédhiou ci politigam.
Képp koo xam ne gis nga Sédhiou, nga xam ne lu am fii, wax moo ne nag def nañu yëpp, ndax tabax réew comme tabax kër du pare mukk, mais initiative bu président jël pour que wax dëkk yëpp yéen a yem, doomu réew yëpp ñoo yem. Ma moo tax ma koy ne ñu ngi gërëm ñun yëpp ak ensemble élu yëpp ñu fi nekk, ñoo leen di nuyu, di président Macky Sall ak gouvernement. Waa Sédhiou nee na de par ma voix, jërëjëf jëf.
Ci ndaje bile, jëwrin bu yor wàllu dem beeg dikk bi fàttali na dawalkat yi ngir ñu wàccoog li nga xam ni moo di mesure barrière yi ngir mën a xeex mbasum coronavirus. Ci njeexitalu seen ndaje bile, Oumar Youm amal na li nga xam ni moo di inauguration bi nga xam ni mooy dalal salle de conférence bu gare routière bu Sédhiou.
Bi ci réew xibaar yi, tolluwaayu doomu jàngoro bi di coronavirus àdduna wërngal këpp la ñu ko ja tàmbalee nag, ndax feebar bi ci diiru ko 21 fan nag jamono ji jot naa faat lu toll ci 100,000 doomi aadama. Li ni mel nag xew ci 28 fan ci weeru ko juin ba tey ci àdduna wërngal këpp itam ñu xamle ne doomu jàngoro bi di coronavirus limu ña ca faatu mi ngi toll nag ci 600,000 doomi aadama. Ñay dund ak feebar bi nag lim bi Jamono ji nag mi ngi yemook 14 millions yi doomi aadama. États-Unis nag doon ba tey réew mi nga xamante ne fa la feebar bi, doomu jàngoro bi di coronavirus, gën a sonal. Réew ko Europe itam, ñoom ña ngay njort ne bu ñu moywul nag feebar bi dina fa jógaat daal di gën a am doole. Waral nag jamono ji ña ngay sàkkuwaat ci askan wa ñu takk seeni ay masque. Coronavirus nag yegg si ci réewu ko Afrique, ndax nag jamono ji la ñuy nemmeeku lim ga ko amee mi ngi toll ci 703, 700,000 ak lu toog 191 doomi aadama. Li mu ñota faatu nag mi ngi toll ci 14,000 yu teg 969 doomi aadama. Afrique du Sud nag mooy réew mi nga xamante ne fa la ñuy gën a nemmeeku limu doomi aadama yi amee coronavirus, ndax nag jamono ji dibeeru ko démb la ñu xamle ne réew ma nag romb na lu toll ci 5000 doomi aadama yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakken ci mbasum coronavirus. Gannaaw coronavirus, ñu dem ca réewuk Mali. La ñu fay waxtaane nag di ndaw yi nga xamante ne ay ndaw CEDEAO lañu. Ñoom nag demoon na foofee nag ca Mali, daal nañoo ndar képp seen liggéey. Waaye nag la ñu fa daal di nemmeeku nag moo di lañ doon sàkku ngir rek jibo wala boog ab gouvernement d'union nationale ñu daal di koy amal ci diggante ñi fare ca nguur ga ak kujjeg politique ba. Ñoom ñi nga xamante ne nag ñu ngi doon manifester ngir ñu jële fa président ba Ibrahim Boubacar Keïta. Kon nag la ñu bëggoon ma juta antu, ndax kujjeg politique bi dañoo lànk ba tey. Ñu fàttali itam ne bokk na ca lañ doon sàkku ñoom kujjeg politique bi wàccoon ca mbedd ma di amali manifester, moo di ñu jële fa président ba di Ibrahim Boubacar Keïta, ñu gën ko xam ci IBK. Kon mouvement boobee nag dippee seen bopp mouvement M5, ñoom nag jamono ji lànk nañ ne duñu amal li ñuy woowee gouvernement d'union nationale. Dellusiwaat ci réew ak Sénégal, yegg si ci ponk gu mujj ci jotaay gi. Baba Ndiaye la ñuy àndal mu dellusiwaat ci li yéenekaay yi xëy fasal tey.
Mbaa yéen a nga ca coowal Ndingler jeexagul, ndax waxtaan wi ñu sumboon diggante askanu Ndingler ak Babacar Ngom lépp tàbbi ci teen wa, ndax Aly Ngouille Ndiaye mi ñu dénkoon wàllu biir réew mi kaaraange gi xamle woon na ni déggoo gu yaatu moom diggante ñaari wàll yi. Waaye nag loolee furaas dal di xëddeen, ndax askanu Ndingler jël nañu lépp taxañ ko sànni ca seen wa. Yaakaar gi ne amoon diggante askanu Ndingler ak Babacar Ngom, critique ne mel ni ni bër bu sey ci naaj bi. Yaakaar gu tas la ci askan wi amee ak mbetteel gu rëy, ndax leenu foogoon ak li am wute am na ci. Les Échos ni en tout cas baykat yi nga xam ne ñoo nekk ci Ndingler nee nañu tey la ñu gën a taxaw temb, ndax seen suuf du nangu mukk ko laal, te nag luñ ci góobee nañ ko gar, ndax kàddu yi nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye mi ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi yëkkati woon na ko ci mbiri baykat yi ne ànduñ ci tey ni ki ëllëg, seen suuf la ñu soxla, te ni ki tey ji ñoom ñëpp dañuy dem ca toolu tàmbalee mbay bi. Lu ci Babacar Ngom ak i gaayam baax ñu ngeer ko. Lii Quotidien ak Le Quotidien nañu Ndingler nag ñu ngi defee Babacar Ngom ba noppi taxañ déggoo wi nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye mi ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi waxoon na ko ba noppi sànni ko ci seen wa. Yëglekaay bi ne baykat yi nag tey la ñu fas yéene ab yoonu tool wa tàmbali mbay mi ginnaaw nawet wi teru ci Sénégal. Nee nañu nag muy taw, muy naaj mbaa muy ngelaw, seen suuf duñ ko nangu mukk ñu koy teg yoxo ba noppi dankaafu Babacar Ngom ngir mu bàyyi seen suuf. Yëglekaay bi ne baykat yi nekk ci Ndingler kàddu gu tey benn la, maanaam ñoom baykat yépp ca tool ya 24 heures ne boo mayul musiba mën na am diggante baykat yi ak Babacar Ngom ak i gaayam. Grand Place ne coowal suuf moo jolli diggante ñaari njaboot ca Njaxiraat ci Tëngéej, waaye ginnaaw ba coow li jolee musiba dëgg nag moo fa am. Yëglekaay bi ne Talla Dieng 50 at la am, moom la ñu jam paaka ginnaaw coow li jolli diggante ñaari njaboot gi ba ñu koy rawale ci l'hôpital Youssou Mbargane Diop ca Tëngéej, ci la ñàkk bakkanam. Ngannaay yi teg yoxo ca dëkk ba tere ba Touba, mboolum yëglekaay yi xëy doo tey dikk nañu ci. Vox Populi nañu mbiri kay doy na waar, ndax 100 ngànnaay la ñuy teg yoxo ca Touba, bokk na ci 18 PA, 71 fusil, 21 pistolet yoo xam ne ci réew mi lañ ko defalee, maanaam ay mëkk doom ak 807 munitions, 98 munitions de guerre ak 16 chargeurs. Yëglekaay bi ne waaye ñu tege yoxo mbiri nag commerçant bu mag la ca Touba, biir këram la ñu tege yoxo lii lépp ci ngànnaay ca quartier Madiana. Le Quotidien ne waaji 65 at la am te fëgg nañ ko mandat de dépôt. Yëglekaay bi ne lii nag moo suliwaat coowal ngànnaay ci Sénégal wërngal këpp. Les Échos ni ginnaaw 5 at yoo xam ne teg nañu yoxo appartement Eden Rock bu Bibo Bourgi Karim Meïssa Wade, yëglekaay bi nenu état bu Sénégal bu ñu sukkandikoo ci kàddu Mame Boye Diao, directeur des domaines, juróom-ñetti appartement yëpp dañu koy jaay. Les Échos ne 5 at ginnaaw bañ tegee yoxo appartement Bibo Bourgi ak Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade, état bu Sénégal nag la mu jóg te mooy jaay yile appartement. Mame Boye Diao, directeur des domaines, moo ko xamle. Te appartement yi nag juróom-ñetti appartement la ak benn duplex. État bu Sénégal 5 milliards sunu koppar la ci soxla. Les Échos dikkaat ci mbirum Iba Thiam, di ñu xamal ni Dame Amar ak i gaayam déposé nañ benn bataaxal ngir am bàyyi ndëkkandiku jamono Jooje nag Amadou Niane ba léegi dégloo gunu ko. Laas ne ëttu attekaay ci réew mi nag yëngu na te dara doxatul diggante greffier ak magistrat yi ci Sénégal te coowal fonk may bu ñu sukkandikoo ci L'As Quotidien ni coow li mooma coow li dëgg nag mooy mbas mi ci réew mi. Libération nañu en tout cas nag week-end bi 266 nit ñoo am yees woppi Covid 19, 7 ñàkk seen bakkan diggante samedi ak dimanche. Le Quotidien li gën a doy waar nag ci mbir yi mooy cas communautaire yi jalaañoo ci biir réewum Sénégal te nag bu coxul lambaay dina ñëw ndax mbir yi ci musiba dëgg la ñu fas yéene sóob. Source aané 7 nit ñoo ñàkk seen bakkan diggante samedi ak dimanche, yóbbu lim gi ba 167, 35 nekk ci diggante dund ak dee. Yëgle kaay bi nenu 266 nit ñoo am yees Covid 19. Critique ne 93 cas communautaire yi ñoo am ci week-end bi. Loola tax ba yëgle kaay bi nañu virus bi nag ambulant la, maanaam bépp gox ci gox yeeg gox goxaan yi ma nga fa te lii daam ci ñag bi la jëm te su fa amee ko du fa gaaw jóg. Lii tax ba yëgle kaay bi ne boo mayul nag 10 000 cas la réewum Sénégal jëm. L'Observateur ne milliards yi ñu dugaloon ci mbas mi ci Sénégal ana fan la dugg? Yëgle kaay bi ne 444 milliards yi ñu dugaloon ci xeex mbas mi ci Sénégal ana fan la dugg? Te li jaaxal ñëpp nag mooy Sénégal yi nga xam ne dugal nañ suñu koppar ci xeex mbas mi ci Sénégal. Ñu bàkku jëm ci làmb yi. Yëglekaay bi nañu jàkkaarloo Tapha Tine ak Boy Niang 2 taxaw na. Thialis Faye bu Leewtoo Production moo ko tëgg. Yëglekaay bi jox kàddu gi Tapha Tine mu ne nag Boy Niang 2 su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Boy Niang 2 ni diggam ak Tapha Tine bëre ba naaw laak raag ba naaw. Sunu làmb yamu ca ndaxte nee na Garga Mbossé ak Sa Thiès taxaw na te Pape Thialis Faye moo fa jaar. Ñu jaare fa dem ci L'Observateur. Yëglekaay bi ne Abdoulahat Dieng buntu këram lañu ko rendee ba noppi sànni ko ci mbalit ma fii ci Ndakaaru nag la mbir yi xewee. Mais da ngay seet loolu rek.
Sant ko, gërëm ko, Baba Ndiaye. Mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci ànd bekk suñuy programme ci ITV. Jotaayu njolloor si kon fi la ñu koy yëkkatee. Amoon mbégte dégtal leen xibaar yi. Xibaar yi di wéyandi ci www.emedia.sn. Caa ngeen jëf.